Nee na ko sànq en termes de contribution, xëy na nga réagir ci boole ko comme nee nga nañu jël ñaar ci ay laaj, ñi am laaj mën nañ ko indi. Omar Diop, xam naa war nga ko xama, muy wax ni sauver le président Diomaye du système, mu ne voilà le véritable message de Sonko.
Loolu la Sonko Effectivement.
Te yow da nga ko comprendre. Ah, mu teg ci, je pense, voilà, mu ne à chaque fois qu'une révolution se déclenche, mu ne des Africains, qu'il s'agisse de pseudo-politiciens, de médias ou de membres de la société civile, sont manipulés par les grandes puissances. Mu ne cette stratégie vise distraire le peuple, à instaurer le désordre et à semer le chaos, perpétuant ainsi un cycle sans fin.
S'il y a une chose moom lu ma ci mën a doon ci li muy wax noonu.
En d'autres termes, les vrais ennemis de l'Afrique, ce sont les Africains. Omar Diop.
Société civile bii moom, xam naa ni boo doon wër noonu projet bi, quand je dis la société civile, du ñëpp a tax may wax nag. Bien sûr, doo dajeeg ñu leen ci gën a mag ci noonu projet bi. Waaw, loolu moom jàpp ko moom. Société civile bii boo leen lijjantiw. Man nag li may wax, je le dis ah. Ah waaw, je le dis à haute voix. Ku ci gis sa bopp, da nga bokk ci ñi may wax. Ku ci gisut sa bopp, bokkoo ci ñi may wax. Ndax man maa ngi nii, chroniqueur yi jot financement, gisuma sa bopp. Je me suis jamais senti visé. Jeex na.
Mu ne ndax yaakaar nga remaniement?
Non, remaniement mënul ñàkk. D'abord loolu danaa ci leer, ndax gis naa benn manipulateur bu génn vendredi naan loolu bokk na ci seen réero, lu tax Sonko consulter weeru koor gépp remaniement am. C'est pas vrai. Ñoo consulter ndoo ñoom ñaar. Sonko musul tëb di consulter te amul fa weeru président. Li bloqué remaniement bi, dañuy wax sax ni c'était le 3 avril le gouvernement bi waroon am. Mais li tax remaniement bi yéex, y a eu des consultations. Am na ñoo xam boo leen laajee dinañ leen a consulter nañ la. Am na ñoo xam ni ñu informé xam nañu ñii dinañ génn. Léegi nag, à ce qu'il paraît, bi ñu defee consultation yi ba pare, ils se sont mis d'accord ñoom ñaar comme quoi dafay teel trop ñu évaluer nit ñoo xam ne joxagoo leen sax seen budget de fonctionnement. Maanaam nañ leen yokkal de 3 mois pour gën leen évaluer, tranché carrément ci ñenn ñi. Te bu te yow da ngay dégg ci ndéy, boo gëstoo ci ndéy di nga xam ne li ma la wax nii moom du ay Sonko dafa consulter Diomaye na ko changé wu ba dégguwuñ ci poste de souveraineté yi, c'est pas vrai. Waaw, remaniement bii kañ moom sama remaniement la moom, jàppal li ma la ci wax.
C'est remaniement.
Sama remaniement la.
Lu tax nga ko?
Jàppal lool rek.
Ah, Ousmane mooy da ngay dugg.
Danaa kan man. Man mënumaa dugg fépp. Man pale mbaa boo fa duggee duñ ma daax.
Am na ñu la ko wax ne comme conseiller ca palais de la
Man pale mbaa boo fa duggee duñ ma daax na ma saa yow yaa ñu doon xas de saa yow.
Lu tax nga ne sama remaniement la?
Dama xam.
Te yaakaar nga ni bii mooy doon bu baax bi?
Bon, munoo yaakaar ne yaakaar rek nga am, mais leer leen dana doon baax bi, mais daal jàpp naa ni profil yu baax dinañ dugg.
Ñi dégg jamono ji te nekk ci ndombal tànki mbaa duñ tiit?
Ñi waaw, ku ci xam nga ku wéet xam nga sa bopp, kuy liggéey xam nga, ku jub xam nga, ku jubadi xam nga. Ku ci tiit rek daa bokk ci ñi diwoo diwlin.
Te fii dara umpewul.
Waaw, Sénégal moom xola loo restreindre sa ay information, jàppal ne am na ñuy yëg looloy Sénégal.
Ok, léegi ku mel ni Samba Mohamed Diallo nee na: qu'en est-il de l'histoire de la première dame, Cheikh Ousmane? Waaw, foofu it laaj la.
Man gëmuma ni président Diomaye mii nit la koo xam ne des proches de sa famille, soxna ou pas, dinañ ingérer benn yoon ci ay décision. Man loolu laa gëm sincèrement. Diomaye du genre mu gëwuma sax ne njabootam am nañ fit boobu. Donc yi nit ñi di créer, bon, des fois mën nañu wax sax koo xam ne sax boo moytu moo leen gën a radical sax des fois envers les Kuluna et autres, parce que bu ñu fàtte ni seen boroom kër muy le président de la République, moom lañ jàpp teg ko injustice, tëj ko un an presque.
Donc man yi ñuy wax yu bari gëwuma ko. Man gëmuma ni nit dina ingérer, dina interférer ci ay décisions des membres de sa famille. Waaw, dama gëm ni mauvais procès la ñuy defal ñu bari rek, jusqu'à preuve du contraire. Lii laa gëm man.
D'accord. Alors je pense que ñaar nga waxoon, jël naa ñaar au hasard. Ah waaw, topp ma hiérarchie bi pour ñi nga xam te ne xëy na jotoon nañoo bind question ca njëlbeen, nu baal ma ko.
Waaw, li may tëjee nag mooy yëkkati ay njaal jëmee ko suñu soppe ba Cheikh Abdou Malik, ci sëram bi génn àddina, Seyda Mariam Niass, nekkoon Mauritanie, di waajur bu jigéen Cheikh Adi Neema, yaakaar naa.
Waaw. Ah, Cheikh Abdou Malick, oui. Waaw, ndeysaan, sunu sëriñ waaye. C'est ça.
Di ko jaale. Cheikh Abdou Malik kuy suivre débat yi la.
Ndeysaan. Exactement, kooku suñu soppe la, maa ngi daje ak moom dernièrement rek ca Maroc, aéroport Mohammed VI, waaw.
Gàmmu gàmmu ga rëcc naa dem këram, yóbbaalewu ma la nag. Mu teral ma fa teraanga bu bari, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Boobu moom dama la ko nëbboon.
Boobu moom dama ko nëbb.
Boobu dama la ko nëbboon. Nekk nit ku nekk nit ku baax, nit ku baax, nit kuy suivre débat yi.
Mujj nañoo daje ndeysaan ci lu xat sax. Waa ca Maroc, bien sûr, bien sûr.
Su waxtaanee ak yow rek nga xam ne kii amul sa benn plateau bu ko rëcc.
Nga xam ni ku ndeysaan ku ko ump, dëgg la.
Di nuyu nag su ma soppee, moom it day suivre plateau yi, Baba Niang, Baba Niang mu sëñ Maamun, moom ñëpp xam nañ ko.
Waaw, macha allah.
Mais di beral nuyoo benn kilifa mag la lool. Bi ma waxee na ma suñu plateau yi amul benn bu koy rëcc, revenir ci suñuy wax, sincèrement man sama xol daf tooy, ndax à son âge
Ndeysaan, ndeysaan. Waaye quand même.
du ku ñuy tudd, mais moom xam na boppam.
Ndeysaan.
Ñu mel noonu dañ lay gën a sas ci plateau boo toogee looy wax. Keroog bi muy wax sama xel man dama tiit, dama ne man kon ndekete yi may wax yëpp ñee ngi may saan.
Yi may wax yëpp ñu ngi may dégg.
Gis nga, donc lu mel noonu sas la.
Dëgg la de. Wallaay.
Te ñu mel noonu bëri nañ ci réew mi. Y a des patriotes dans l'âme ñoo xam ni li ñoom Ousmane nekk nii ñoom dañ ko gëm bi ñuy nekk jeune wala bi ñuy nekk étudiant, mais peut-être malheureusement jamono jooju société bi ñorul ñoraay bi ko mën a yàq ba peut-être réussir une mission yooyu.
Waay.
Ñooñu ñëpp tey dañuy gis seen bopp ci Sonko ak Diomaye, te seen yéene mooy réew mi réussir. Ñu mel noonu nag des fois ku mel ni président de la République mën na créer benn conseil de sage rek, des fois nga daje ak ñoom waxtaan.
Waaye conseil des sages.
Gars yi xam nañ lu bari, théoriser nañ théoriser nañ économie patriotique ci diplomatie ci lu bari.
Waaw, et pourtant magi Pastef yaa ngi fi.
Ñu ngi ci réew mi servir l'État, nekk ci commis de l'État, màgget bokkuñ ci système bi, toog seen kër. Ñooñu dinay baax léeg-léeg président di waxtaan ak ñoom.
Ñu consulter leen.
Lu ci jub suñu ndimbalu borom la, lu ci dëng suñu matadi la.
Waaye
Di jox rendez-vous ñëpp ba beneen altine.
incha allah bii ñu jëm lay doon.
Jaajëf Pa Ousmane.
Xanaa di leen wax communiqué bii nga xam te ñu ngi ko jotee ci présidence de la République, di wax ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war na def benn visite.
Non, am na ku New American Shop vérifier information bi muy wax.
Waaw.
Bon, peut-être Pape Alé a jugé nécessaire d'en parler, d'autres ont jugé nécessaire de ne pas en parler. Waaw, New African Shop yooyu je pense que jarul wax quoi.
D'accord, kon ma joxe xibaar bi: président de la République war a dem ca Cotonou incha allah ëllëg le 15.
Ca Cotonou.
Waaw, benn visite boo xamante ne liñ ci jublu mooy gën a rataxal ak dëgëral diggante bi dox ci Sénégal ak réew mi nga xamante ne mooy réewum Bénin. Dina doon nag ay liggéey yu am solo yoo xamante dina am, te mu ngi bàyyeekoo xibaar bi ci présidence de la République, ñu àbbee ko ci ministre Ousseynou Ly.
Fu muy dem Cotonou?
Waaw, ma nga jëm Cotonou, ma nga dem Bénin ca Cotonou.
Foofu lu fa xew?
Waaw, maanaam xam naa comme ni ñuy doxee di rataxal diggante Sénégal ak réew yi rek.
Président nag maa ngi koy xaar Maroc.
Waaw, dans le cadre du, waaw, ñu bëri ñu ngi koy wax ni depuis boobaak léegi gisaguñu déplacement am ca Maroc, nii le premier ministre, alors que gis nañu des ministres ak ay directeurs généraux yoo xam te ne jot nañ faa jot nañ faa dem.
Maa ngi koy xaar Maroc. Te lu war la. Non, président dafa war a dem Maroc. Maroc dafa stratégique.
Ndax nekkinu l'ancien président foofu, ndax loolu la wala déedéet?
Loolu waru ko yàq. Loolu waru ko yàq. Maroc dafa stratégique trop ci Sénégal.
Question la. Aha. D'accord, mu ngi noonu. En tout cas merci beaucoup Cheikh Ousmane Touré, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax. Of nga nag sama laaj bi ci bi nga dajeek Ousmane Sonko, waaye dinaa la ci topp, dinañ ñëwaat incha allah altine ak jàmm. Te foo jaar di nga indi tontu lu ko may maay xëy fii wax la seen daje boobu la ca tukkee. Donc ñu ngi lay gërëm sant bu baax.
Di ci di problème de. Lii gars yi danañ ko dagg ñoom ñëpp partagé. C'est yaa yi di problème de.
Cheikh Ousmane daje na ak Ousmane Sonko.
Xamal leen ne da ngay kaf rek.
Président bu Pastef.
Pa Ousmane
Daje nañu. Yàgg naa wax ne nag mosu koo gis, dëgg la. Mais daje nañ benn yoon. Te la fa tukkee bu kooku lundi prochain. Man
Lundi prochain du ma ñëw di.
Bu ñëw, raison de plus daf may jox prétexte.
Nga live.
Live ak yéen à partir de 21 heures. Wax leen lu warul ñëwut, lan la bañ mu génn, yooyu yëpp incha Allah naa ci ñëw lundi prochain. Ñu koy gërëm di ko sant bu baax moom Cheikh Ousmane. Gërëm aussi Penda Dia ak Assane Ndiaye mi ñu àndaloon ci liggéey bi. Suba incha Allah xam ngeen ni dinañu àndaat ci matinal bi ak équipe bi ngeen xam ci Café Actu. Su ko defee ñu ànd ak yéen ci li mujj ci développement actualité bi nekk ci réew mi. Gërëm leen bu baax ah.
Am na Wala da ngay tëj? Non.
Waa, demal, demal, demal.
Dama gis Lamine Bara Fall.
Waaw.
Wax bind wax leen ci situation sénégalais yi nekk Mauritanie.
Ah, ci Mauritanie.
Mais lan lañ ci waxaat?
Ban situation la?
Lan lañ ci Mauritanie dëkk bu mu miin la, xam ko. Lenn rek laay wax sénégalais. Nañuy fexe di adopter réalité dëkk bu nekk. Dëkk bu nekk dafa am réalité. Diggante président Diomaye ak président Ghazouani, gis nañu relation bu ratax la.
Quand même.
Président wax na la keroog ci 4 avril bi moom la gën a waxtaanal, ñoo añandoor.
Bien sûr.
Li ñu boole bëri na. Am na ay ressortissants d'autres de part et d'autre yu nekk ci ñaari réew yi. Na ku nekk dawal yërmande, mais na ku nekk tënku ci chartu réew mu jàmbur. Sénégalais dafa neexu ta wax dëgg. Dañuy nekk réew yi jàmbur bëgg fa dundee ku nekk Sénégal.
Loolu dëgg la.
Wasalaam.
Dañ ko bàyyi xel.
Voilà.
Jërëjëf Cheikh Ousmane, gërëm leen aussi ah yi ñu doon bàyyi xel fii ci réew mi, doon ñu bàyyi xel aussi ca biti réew, di suñuy internautes nga xam te macha Allah ñoom dañuy bàyyi xel saa su ne. Ñu ngi leen di gërëm ah cat ba cat ah damay bañ a lim ndax ku lim doo juum waaye doo matal, mais xam ngeen seen bopp yéen ñëpp. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax. On se retrouve ak Cheikh Ousmane incha Allah, s'il plaît à Dieu, lundi prochain lay doon, même heure à 21 heures. Su ko defee ñu ñëw ak moom ci li nga xam te ne mooy actualité ci réew mi. Gërëm leen, sant leen bu baax a baax.
Di saaga, di xuloo.
Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais.
Doomi soxna yi fi nekk bañ a falsifié ahadis yi ak ayat alquran yi ngir ragal gouvernement bi.
Ci Sénégalais yi di metti nga ni fa duut sa baaraam, loolay metti seen xol yi.
Waaye toog sa ordinateur di taper, di kaj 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 suba ngoon, di saaga, di xuloo.
Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais.
Doomi soxna yi fi nekk bañ a falsifié ahadis yi ak ayat alquran yi ngir ragal gouvernement bi.
Ci Sénégalais yi di metti nga ni fa duut sa baaraam, loolay metti seen xol yi.
Waaye toog sa ordinateur di taper, di kaj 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 suba ngoon, di saaga, di xuloo.
Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais.
Doomi soxna yi fi nekk bañ a falsifié ahadis yi ak ayat alquran yi ngir ragal gouvernement bi.
Ci Sénégalais yi di metti nga ni fa duut sa baaraam, loolay metti seen xol yi.
Waaye toog sa ordinateur di taper, di kaj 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 suba ngoon, di saaga, di xuloo.
Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais.
Doomi soxna yi fi nekk bañ a falsifié ahadis yi ak ayat alquran yi ngir ragal gouvernement bi.
Ci Sénégalais yi di metti nga ni fa duut sa baaraam, loolay metti seen xol yi.
Waaye toog sa ordinateur di taper, di kaj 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 suba ngoon, di saaga, di xuloo.